Ginnaaw bi nga xam ne tantay Aysatu génn na kii di Aysatu, waaye Demba demoon doon ko wër ba ñaari xaritu Demba yi nga xam ne moom la tantay Aysatu yebaloon, tegoon ak ñoom diil, fayal leen xaalis ngir ñi tëddee Aysatu. Ñoom ñaar jur leen tantay Aysatu joxe seen xaalis ba mu mat sëkk, dañ ko tegaloon yeneen condition ne ko boo bañee ñu wax xibaar bi ba seen waa kër xam ko, il faut nga am ñaar yooyu ñu nangul. Ba mu leen waxee waaw nag, xamul woon lan la xale yi laxas ginnaaw li nga xamante ni moom moo di condition yooyu le. Bañ demee ba nga xam ne génn na Aysatu, ñu ñëw wax ko ne ko 24 heures lañ la may, waaye Aysatu bu ñëwaatu si kër gi dinañ siwal xibaar bi. Beneen bi mooy lépp loo xam ne laaj na leen ko si xaalis di nga ko yëkkati teg ko suñ loxo, waaye Aysatu lañ koy jox te kenn si kër gi waru xam ne yow yaa joxe xaalis bi ñu jox Aysatu. Su noonee Demba comme continuer di wër Aysatu ba sonn, waaye mënul fexe ba gis ko. Jamono boobee nekkate Aysatu biiram bi commencé na di métti ba am benn waay bu ko dimbali yóbbu ko hôpital. Ba mu yeggee nag médecin yi xool nañ ko ba ne ko yow mii de dangaa ëmb moo tax sa biir bi di métti. Waaye comme tàntam xëy na di ko wër mënul koo gis benn yoon, te xaritu Demba yi tegal nañ ko condition ne ko Aysatu bu fanaanul si kër gi tey dinañ siiwal xibaar bi ka ni yow yaa ñu fayoon ngir rek ñu tëddee ko, waaye Aysatu jaayul boppam benn yoon. Fatima rakk Demba bi nga xam ne tantay Aysatu moo ko jur, mu ngi waxtaan ak papam ne ko yow ak sama yaay lan moo tax ngeen génn kii nga xamante moom moo di Aysatu, te pourtant li ngeen koy jiiñ dafa si dara, ndax am naa si ay preuve yu leer nañ ñi. Papa ji naan ko yow lan ngay wax ni Fatima? Mu ne ko li ma lay wax de dama faa teg ay preuve yu leer nañ, te bis bu wax ko jotee rek dinañ ko wax, ndax bu fekkente ni tollu ngeen foo xamante ni Aysatu yaayam dafa génn àdduna, mu nekk jirim boo xamante ni moom kootu la yaayam am, ngeen waroon ko dimbali yow ak sama tante, amoo leen lenn loo leen def lu dul di ko complot waaye di teg diil ngir mën koo génne kër gi. Na leen wër ne bis bu wax ji jotee dinaa ko wax, te dinañ dem fépp fu ñu war a dem wax ko fa, dina jar sax ñu porte plainte, ndax yéen nekkoo leen benn waajur bu am responsabilité. Papa ji di tontu ki nga xamante moom moo di Fatima ne ko li ngay wax de bëgg naa nga génn ma si ba ma set wicc, te yow sax joxoo cër benn yoon say waajur, ndax am na wax yoo xam ne kenn du ko wax diggante doom ak waajur. Yow man ak lu mu bon bon sa papa laa, war nga maa jox cër, am na waxee ak man. Mu ne ko dëgg la sama papa nga, dinaa la jox cër bépp cër boo yàlloo, waaye lii dëgg dafa taxaw, te dëgg bu taxawee dañ koy jëndee lépp, ndax dëgg gën lépp. Papa ji ne ko ban dëgg nga fi xam banaan da nga koy jéem a wax. Mu ne ko jarul yàkkamti, lu naqaree xam rek daa jotul, waaye bis bu jotee di ngeen ko xam. Yow ak sama yaay moom di ngeen réccu lu tax ngeen dugg si lii. Si noonee Fatima daal di génn kër gi bàyyi fa papam, ndax mere bu mu ko mere lan moo tax ñu complot kii di Aysatu ba pare génne ko kër gi. Demba moom continué di wër Aysatu ba sonn mënu koo gis, fépp fu mu jaar dañu ne ko ah nekkoon na fii la waaye jógee na fii sànq. Demba mu ngi def le tout pour mën a gis Aysatu mën ko indiwaat si kër gi, waaye mënul fexe ba gis ko benn yoon. Tante Aysatu nga xam ne moom mooy yaayu Demba ak Fatima, moom itam ma ngi def comme noonu rek di wër, waaye amul benn yoon sens ngir mën a gis kii di Fatima. Te xaritu Demba yi wax nañ ko ne ko bu Fatima fanaanu si kër gi di nga am problème. Fatima ginnaaw bu ko médecin bi xoolee ba pare gis ne dafa ëmb, ba mu ko laajee nag ne ko yow ndax da nga am borom kër? Mu ne ko déedéet. Mu ne kon fan nga jëlee sa ëmb bi? Fatima commencé di jooy waaye nangul wax médecin bi lan moo ko ëmbal. Médecin bi ne ko yow xale bu ndaw nga, yaa ngi nii sax mesure go nga am ëmb, ñi la koy laaj nangoo ko wax benn yoon. Lan moo xew? Xanaa da nga génnoon ànd ak say xarit doon caaxaani, wala lan moo la jox sa ëmb bi? Aysatu bañ ne du ko ko wax benn yoon, ndax bañ na ko wax ne ko man de ñaari xale yu góor ñoo ma doon tëddee, te ñaari xale yu góor yooyu doon ko tëddee tantam moo leen fay ngir ñu tëddee ko ngir mu mën koo jiiñ ne Aysatu day jaay boppam. Waaye kii di Aysatu moom ak médecin bi lu mu ko laaj rek Aysatu tourné page bi. Si la ko laajee ne ko ana sa yaay? Aysatu ne ko sama yaay dafa génn àdduna. Aysatu ne ko sama yaay dafa génn àdduna, waaye maa ngi dund ak sama papa ak sama tante ak sama ñaari doomu baay. Si noonee médecin bi ne ko ñoom anañu, waaye Aysatu nanga koo wax fa lañ nekk benn yoon, ndax bëggul ñu gis ko ginnaaw bu ñu ko génnee kër gi. Si noonee médecin bi commencé énervé wu ne ko xanaa yow dafa am looy nëbbu ba tax nanga ma wax say famille fa lañ dëkk, te nangoo ma am benn trace boo xam ne dinaa si mën a topp ba xam fan nga dëkk. Aysatu nag ba mu demee ba tollu foofu xam ne instant bi solution amatul, mu ne ko dafa am loo xam ne il faut ma expliquer ko, ndax man sama yaay ba mu génnee àdduna dafa fekk maa ngi am 3 ans.
Ma nekk ak sama papa ak sama tante ak samay doomu baay ci biir kër gi. Sama papa nag daan seetaan sama tante mu may bundu xatal, di ma dóor ak lu nekk mu may teg. Daan na ma yee sax ay 2 heures du matin naan ma raxasal bool yi nga fobeere kër gi, lépp loo xam ne war nañ ko def ci liggéey kër gi ma def ko, te su ma xëyee damaa war a dem jàngi école. Loolu ma daan def nag daan na tax su ma xëyaan dem jàngi école sax, sama morom di jàng ci biir classe bi, man damaa nekk ci biir classe bi di nelaw. Daan na tax ba monsieur bu ñu daan jàngal daan ma jàpp di ma dóor dóor yu métti, jàpp ne li may def maa ko tey, fekk manqué nelaw gi may manqué nelaw guddi gi moo taxoon ma daan nelaw ci li nga xamante ni moom moo di ci biir école bi. Waaye benn bis suñu monsieur jàpp na ma dóor ma dóor yu métti. Li ma gën a métti nag, ba ma demee wax sama papa, sama papa léegi mu jël responsabilité am, daf maa gën a bund xatal, war ma ni li may ñaxtu daal mooy sama tante liggéey bu may liggéeyloo guddi gi, te loolu man maa ko war a def ci biir kër gi. Loolu nag ak yeneen yoo xamante ni sama tante daan na ma ko def ba tey jii nii lii fekk ma ci jamono bii may waxee ak yow, dañ maa génne suñu kër.
Ay man sonn naa, ay man sonn naa, ku may wallu jirim ji ma doon, dama ñàkk yaay.
Aysatu continué di wax naan ay may ku may wallu jirim ju ma doon, dama ñàkk yaay. Médecin bi ne ko bis ni ko tey ginnaaw Yàlla am nga ku la wallu, dootoo ñàkkati baay waaye itam dootoo ñàkkati yaay. Tey nga maa wax sa famille fa lañ dëkk. Aysatu naan ko déedéet, jarul ma la koy wax benn yoon, ndax comme beddi nañ ma, bëggatuñ ma bokk si ñoom, nee nañu man damay jaay sama bopp, loolu moo tax ma jëlee ëmb si li nga xamante ni mooy jaay sama bopp bi, waaye nekkul benn yoon loo xamante ni dëgg la, te bis mi si yeggee na di nga xam ne li ma lay wax lépp ay complot la. Aysatu sax mu mel ni ne dafa commencé di am doute ne ñaari xaritu Demba yi nga xam ne xàmme na leen, Demba la ñuy àndal, amaana am na deal bu lalu si ginnaaw bañ mën koo tëddee, waaye xamagul kan moo teg li nga xamante ni moom moo deal bi. Si noonee médecin bi ne ko ah man de li may wax nii wax dëgg fa Yàlla jaaxal na ma, ndax yaakaar naa ni sa tante mën na la sonal sonal bu nekk ba mu des ñi lay jéem a complot. Kan moo teg deal ak ñi nga xamante ñoom ñoo la tëddee? Aysatu ne ko wax dëgg Yàlla xaw ma kan la, waaye daal maa ngi ñaaw njorte ne deal la, ndax ñi nga xam ne ñoo ma tëddee sama xaritu doomu bàyyi leen. Si noonee médecin bi ne ko waaw baax na, comme fu mu toll nii dañaa nekk si wàllu wér-gu-yaram, ndax ndaw nga te yaa ngi nii teel a jël ëmb, te loolu bu ñu la toppatoo ci sa wér-gu-yaram rek mën na laa sonal. Ne ko baax na, après dinañ continuer suñu waxtaan. Jamono boobu médecin bi mu ngi commencé di def ay enquête pour xam fan la Aysatu dëkk, waaye kum laaj ci hôpital bi wala sa buntu hôpital bi sax ñu ne ko kii daal xamuñ ko fi, te koñ bi ñu ngi ko fi door a gis. Si noonee si la xam ne kon Aysatu li muy wax ne dañ koo génne kon dëgg la, waaye daal amul benn solution pour xam fan la Aysatu dëkk. Jamono boobee Duudu wër na ba sonn, waaye mënul xam fan la Aysatu nekk benn yoon, te lu doon sagom rek mooy mu gis ko, waaye ànd ak moom ñibbis si kër ga, wala sax ñoom ñaar ñi ànd génn, waaye du dellu kër ga benn yoon te gisul Aysatu. Yaayu Demba bi nga xam ne moom mooy tantay Aysatu, ginnaaw bi nga xamante ni xaritu Demba yi santaas nañ ko ne ko actuellement nii daal kii di Aysatu faw rek mu dellu si kër gi, te bu fekkee fanaanul fi dinañ wax xibaar bi kan yow yaa teg diir ak ñin fay yi ñu tëddee ko, waaye Aysatu jaayul boppam benn yoon. Loolu tax na muy profité di wër fu mu jaar fu nekk rek du xam fan la Aysatu nekk, waaye mu ngi ànd ak tiitaange ak yaakaar ne daal su ñu bisee si kër ga tey daram yàqu si biir dëkk bi. Fatima moom itam ba mu génnee kër gi dem na toog si benn place rek, waaye jaaxle lool ak mere ki nga xam ne moom moo di papam ak yaayam, ndax lan moo tax ñuy génne kii di Aysatu te yaayam génn àdduna, mu nekk koo xam ne ñoom ñoo ko waroon soutenir, waaye yemuñ si loolu sax ñi koy teg ay coona ba tey jii ñu complot ko génne ko kër gi. Loolu rek tax mu mer toog foofu, waaye nangul ne benn yoon dina dellu kër ga tànk Aysatu ñibbi waatul kër ga. Si noonee am ko fa romb benn xale bu góor ne ko yow xale bu jigéen bi, lan moo tax nga toog fii ba heure bi te yemoo seen kër, lan moo xew? Mu ne ko grand, maa ngi lay jéggul waaye mën ngaa romb ndax actuellement nii sama xol neexul. Mu ne ko waaw, ni ma la gisee ak sa kanam gi xam naa ni am nga lu la naqari, waaye yaakaar naa ni war naa am sañ-sañu ñëw laaj la ndax dama la jàppee comme sama sœur. Si noonee Fatima ne ko ah li tax ma toog fii de wax dëgg Yàlla secret la te bëgguma si waxtaan ak yow, waaye yaakaar naa ni li tax nga taxaw fii danga maa yéene lu baax rek, waaye maa ngi lay jéggalu, su ma sañoon rek nga dem. Si noonee grand bi ne ko déedéet wóorul, ndax yow fi nga toog nii Bu fekkente ni fii nga nar a toog ba ay xaaju guddi mën nga si am ay jafe-jafe, loolu rek tax ma taxaw, te xam naa ni su ma la fi bàyyee ay sàmba boy mën na la fi fekk def la naka su dul noonu. Si noonee Fatima ne ko ah man de suñ kër a ngi ne soriwul dara, waaye am lu ma naqarit rek moo tax ma ñëw toog fii, te yaakaar naa ni sama xol bis bu giifee dinaa dellu kër ga. Xale bu góor bi ne ko maa la ko ñaan rek, demal nga dellu seen kër, ak foo mën a toog si biir kër gi donte mer nga moo gën nga toog fii, jugal nga dem. Fatima ne ko demal, su ma paree dinaa jug dem, waaye daal li ma la mën a wax mooy actuellement nii mënumaa dugg seen kër. Si noonee xale bu góor bi daal di romb bàyyi ko fa, waaye Fatima toog ba si kanam mu ne xaaral sax ma jug doxantu jéem a xool ba xam dinaa gis kii di Aysatu. Si noonee la jug di doxantu, waaye mu daje ak benn paa bu màgget. Paa bi ne ko yow soxna si, kaay nga baal ma ma waxtaan ak yow, lan moo tax ngay dox ba heure bii nii te dama toog seen kër? Fatima ne ko ah loolu de wax dëgg Yàlla secret la, waaye bëgguma si waxtaan ak yow, waaye am naa lu ma metti suñ biir kër. Si noonee paa bi ne ko ah man mii di waxtaan ak yow, li may wax noonu nekkatul secret si man, ndax yëg naa ko bu yàgg. Yàlla kat moo ma yebal si yow ngir rek ngeen mën a soutenir seen doomu baay bi, ndax jamono bi mu ngi si ay xat-xat te fu mu nekk boole nga fa fekkul, xam naa ni fu mu nar a mujj dina metti si moom. Si noonee Fatima ne ko yow yaay kan? Mu ne ko ah mënuma laa wax man maay kan, waaye na nga xam ne sa doomu baay boobu di Aysatu jamono bii dem leen daal ngeen wëri ko, fexe gis ko, ndax jamono bii mooy wax ak yéen mu ngi si métit gu taratar. Fekk jamono boobu kii di Aysatu ginnaaw bi nga xam ne médecin bi xool na ko ba xamal ko ne ko da ngaa ëmb, waaye yow mii sax faaw ñu nekk ci sa wet, ndax buñ la bàyyee nii mën na attaquer sa wàllu wér-gu-yaram. Aysatu toog ba mu yàgg biir bi di métti ak naq bi, waaye di métti métti bu tar, ba tax paa bi nga xamante ni Yàlla xamloo na ko lenn ci ay secret mu koy xamal kii di Fatima ngir rek ñu teel a jël seen responsabilité. Fatima si la daw ñibbi kër ga wax papam ne ko am na benn paa bu taxaw fii doon waxtaan ak man ne ma actuellement nii Aysatu mu ngi si guddi gi bët setagul te am na métit bu tar bu nekk si moom. Papa ji ne ko yow mi damaa yaakaar ne dangaa dof, Aysatu ñu koy wër jituñ ko, nga ñëw fi di ma wax ay wax yooyu. Mu ne ko kaa ñi dem ma woon la paa bi, paa baa ngi taxaw si buntu kër gi. Si noonu nag moo papa ji ñu ànd génn, waaye jiitaatuñ paa bi. Papa ji ne ko yow fenn rek nga man nga naan danga may jéem a wax ne am na ku fi nekk. Papa ji ba mu delloo moom Fatima génnaat, ba mu génnaatee gis paa bi, paa bi ne ko mënuma taxaw ak sa papa, ndax moom ak sa yaay li ñu def dinañ ko gis si bëccëgu ndar kàmm te dina am métit bu tar bu dal seen kaw. Si noonee Fatima laaj paa bi ne ko ban métit lay doon, mu ne ko loolu nekkul lu may wax, waaye yàggatul dara dina dal seen kaw, ndax doomu jàmbur ji nga xam ne yaayam teel na génn àdduna, ñoom ñu waroon ko toppatoo toppatoowuñ ko, ba pare dëkkee rek di ko teg ay naqar si àddunam, waaye na leen wër ne dinañ ko gis si bëccëgu nar kàmm. Yow nag ak sa rakk bi nga xamante ni moom moo di Demba, seen taxawaay gën lañ ko yokk, te ngeen xam ne seen doomu baay bi bu leen bàyyi benn yoon muy tumuraanke. Dinaa la tegtal yoon boo xam ne boo ko toppee di laajte léegi di yàgg dara nga gis ko, waaye na nga fexe ba gis Demba ngir yéen ñaar ngeen mën kaa soutenir. Seen yaay nag bu leen nangu benn yoon mu gis Aysatu, ndax bu ko teelee gis du baax si moom, waaye itam du gën si ki nga xamante moom moo di Aysatu. Si noonee moom mi di Fatima di wër di laajte bañ woon ko hôpital bi ne ko dugal fii am na benn xale bu jigéen boo xam ne dañ koo forta mu ngi si biir hôpital bi te xamuñ fa la dëkk. Ba mu ñëwee nag daje benn médecin si bunt bi ne ko man de dafa am sama rakk bu jigéen bu may wër, waaye dañ ma wax fii dañaa for benn xale bu jigéen boo xam ne mu ngi si biir hôpital bi. Si noonee médecin bi daal di wax na leen def leen nànk ma mu wax sama benn collègue médecin bi, ndax moom am na xale bu jigéen bu mu leen faj boo xam ne xamuñu fan la dëkk. Si noonee la ko woo ñu taxaw di waxtaan, waaye ki nga xamante ni moom moo di Fatima ne ko ki ngay wax de sama mag la, maag moom ñoo bokk benn papa. Médecin bi ne ko an sa papa ak kii lan moo tax mu tumuraanke bay ñëw fii ak biiram bi métti te jamono bii ñuy wax ak yow sax dafa ëmb, ana lan moo ko war a ëmb te muy xale bu ndaw. Waaye Fatima daal di téye gémminam lu yàgg door a tontu ki nga xamante ni moom moo di médecin bi ne ko ah wax dëgg Yàlla de man yaakaaruma woon ne ëmb na benn yoon, ndax mosuma koo xamee ci caaxaan. Waaye jamono bii kii di Fatima donte xam na ni sax yaayam ak papam ñoo teg diil, waaye nangu ko wax médecin bi benn yoon. Si noonu yaayu Fatima nga xam ne moom mooy tantay Aysatu, comme moo ngi wër ba léegi mënul fexe ba gis kii di Aysatu, Waaye si la dajee ak Demba, waaye ak ñaari xaritu Demba yi nga xam ne ñoom la tegoon ak diil bi. Si noonu Demba ñëw ba jàkkaarloo ak moom ne ko yow yaay sama yaay de, waaye bis ni ko tey na nga xam ne bépp cër bu ma war a jox yaay dootuma la ko jox. Waaye Demba romb bàyyi ko fa moom ak ñaari xaritam yi nga xam ne Demba day naa waxoon ne leen man de bis ni ko tey dootuma seen xarit ndax li ngeen teg sama doomu baay bi. Waaye ñaari xaritu Demba yi jàkkaarloo ak yaayu Demba ne ko ana Aysatu, mooy leen ah man de Aysatu jamono bii may wax ak yéen maa ngi koy wër waaye gisaguma ko benn yoon.
Ay man sonn naa ku may wàllu. Jirim ji ma doon dama ñàkk yaay.